Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu tabaraka wa taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Xam nga Sëriñ Modou ak Sëriñ Ndofène, démb ñu ngi doon waxtaane 10 yëf yi nga xam ne Sayyiduna Ibrahim ibn Adham rahmatullahi alayhi wax na ne ñoo wawal xol yi ba gàllankoor ñaan yi. Tey nag dañoo bëgg a waxtaane ñaan ci boppam. Xam naa importance bi nga xam ne moom la ñaan am, ci lañu bëgg a def benn focus. Am na it condition yi nga xam ne wax nañ ne ñooy dajee pour ñaan nangu. Bu ñu dajeewut nag, Yàlla ci mbaaxam mën naa nangu ñaanu aji ñaan ji, rawatina sax bu dee koo xam ne dañ koo tooñ. Kuñ tooñ moom, su dee sax gëmul Yàlla, su ñaanee Yàlla, Yàlla daf koy nangul. Daawatul mazlum la turad, loolu la yonantu sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Moo tax lu mët a bàyyi xel. Waaye nag suñu respecté condition yi, dafa tax ñaan gën a gaaw a nangu, dafa tax ñaan bu nangoo it bari te barkeel. Yàlla pour wan ñu importance su ñaan ak ni mu baaxee moom Yàlla ak ni mu pare pour nangul ñu, dañuy seeti laaya ja ca suratul Baqara. Suratul Baqara, xam naa nag dama fi am ay séeréer, waaye léeg-léeg foog ma leen di laaj ba xam ndax séeréer yi jàng alxuraan lañ wala séeréer yi lekk ngurbaan rek lañ. Defe naa suratul Baqara mooy ñaareelu suura ci alxuraan.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Suratul Fatiha, Baqara nga ciy teg. Suratul Baqara nag laaye 186 mooy 186. Am naa fi un professeur wolof, moo tax lu ñuy wax ci wolof foog ñu seetaat ko. Yàlla dafay wax yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci digg ayaat yi muy jàngalee koor. Yàlla bi muy jàngalee koor ci suratul Baqara, dafa dem ba ci kanam mu pause, daal di indi benn laaya: wa ida sa'alaka cibaadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i ida da'an falyastajibu lii waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Soog a continuer ahkaamu siyam. Mu ngi ñuy junji foofu ne koor moom, ni ko yonentu sallallahu alayhi wasallam waxee ne aji woor ji am na ñaan goo xam ne Yàlla du ko delloo mukk. Ndégam Yàlla dafa indi laaya ji ci diggu koor, mu ngi ñuy won ne koor jamono ñaan la. Waaye laaya ji mu ngi ñuy won ne jamono ju nekkit jamono ñaan la, mais jamono ju Yàlla nangu ñaan la. Yàlla def na yonentu su la sama jaam yi laajee, suñ ma la laajee, fa inni qarib, man de ku jege la. Xam nga alquran ñaareel su waxee yonentu suñ la laajee, daf naan ko waxal nangam, daañ la laaj neel nangam, danañ la laaj anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfa, daañ la laaj anil ruux qulir ruux min amri rabbi. Waaye fii nag baatu waxal gi sax daf ko dindi pour wane ne moom Yàlla ak yow miy laaj dara nekkul seen diggante. Ñaan ko rek ci saasi mu nangul la. Fa inni qarib. Mu waxit ñaari melo ci melo Yàlla yi foofu ci laaya jooju. Yow mi may laaj, yow mi am soxla, xamal ne man ku jege la te kuy nangu la. Xam nga Ndofène, duwul ne ku la jege rek mënal la. Bari na ñu la jege lool, yéene la lool, waaye mën naa am mënuñu. Buñ sañoon loo leen wax ñu defal la, loo leen laaj ñu jox la, ndax jege gañ la jege. Waaye am na ñu la mënal tamit te jegewuñu la. Am na koo xam ne nii boo amoon accès ci moom ba wax ko sa soxla mu defal la ko, waaye amuloo accès ci moom. Wala sax.
Mënal na la, xam na ne am nga soxla, waaye fa mu nekk ak fa nga nekk sore na ba la mu yore mënoo caa jot, mbaa nam ko bëggee mënta demee noonu. Yàlla nag moom dafa boole ñaar yëpp, dafa boole jege ba pare mën a nangu, ba pare di nangu. Moo tax mu ne ujibu daawata daa'i ida daan. Waaye nag Yàlla lu muy mën a mën a mën a nangu, mi ngi ñuy wan ne su ngeen bëggee ma nangul leen, da ngeen may ñaan. Su ngeen maanaam ci coobareem, ndax Sëriñ Cheikh nee na coobare Yàlla kenn mënu ko firi, mën naa def lu ko neex, waaye nag moom qaida mooy ñaan ma ma may la. Loolu mooy mën de su ma neexee bu may taw paan ya ñu dëpp yépp ma def ca ndox ba mu fees dell te duma leen dippi sax, waaye nag sama aada mooy fokk nga dippi sa paan dékk pour ma defal la ca ndox. Kon nag talalal say loxo ñaan rek ma jox la. Fal yastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Kon nag Yàlla ñuy wan fii importance su ñaan. Xam nga bokk na ci li wane ñaan njëriñam. Ñaan, yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na mooy ngànnaayu jullit. Waaye jullit jaasi du ngànnaayam, même su fekkee soxla na ko ngir sëbëb. Fetal du ngànnaayam, même su ko soxlaa ngir sëbëb. Waaye ñaan dëgg-dëgg mooy ngànnaayam, parce que jaasi du dagg, Yàllaay daggee ci jaasi. Xam nga géej du labal, nde géej bu doon labal labal Musa, Yàllaay labale ci géej. Paaka ñaw kam du dagg, waaye Yàllaay daggee ci paaka. Su doon dagg dana mën a rende Ismail. Safara mënta lakk, su ko mënoon dana lakk Ibrahim. Naka noonu noon yi mënuñ ci yow dara, suñ mënoon ci yow dara konoon noon yi danañ mën a alak Isa, ba danañ mën a alak sayyiduna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jën su mënoon dara dana mën a rey yonentu Yàlla Yunusa ba mu duggee ca biiram. Waaye yi yëpp ay asbaab la yoo xam ne Yàlla cay jaaree di def, waaye mënuñ. Kon dëgg-dëgg ngànnaay bi nga am mooy ngànnaayu yaa rabbi, ngànnaayu yaa Allah. Yonentu ne addu'aau silaaxul mu'min. Wax na moom sax sallallahu alayhi wa sallam ci beneen laaya, ci beneen xadis, ne du'a mooy muxul ibaada. Mu ne jaamu Yàlla su doon nit la, yuqu ga, brain ba, cerveau ba mooy ñaan. Wax na sax ne jaamu Yàlla, ñaan ci boppam mooy jaamu Yàlla. Wax na ne ñaan mooy ngànnaay jullit, ñaan mooy yuq jaamu Yàlla, waaye ñaan sax mooy jaamu Yàlla. Ndax Yàlla bam ne ñaan leen ma ma may leen, daf ca teg ne ñii ma rëy a jaamu danañ dugg jahannama. Kon ñi ko rëy a ñaan mel na ni rëy nañ ko jaamu. Kon nag ñu bàyyi xel, ndax yonentu sax wax na ci xadis ne Yàlla mooy koo xam ne su ko jaam bi ñaanut mu mere la. Gis nga Yàlla nim wuteeg nit. Doomu aadama soo ko yàggee ñaan rek mu mere la. Yàlla nag soo ko noppee ñaan mu mere la. Ko am buur bu tabee noonu nag, am lépp te soxlawut ko, nga yow nga ñàkk te soxla lépp lu buur boobee am, foo tollu na nga tàllal say loxo, loxoy cër waaye say yoxoy xolit, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala. Te nag bul xaddi mukk, ndax yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne képp ku ñaan Yàlla dana la ko nangul. Benn mu nangul la, jox la li nga bëgg, mbaa mu jañal la ci lor lu toll ni la nga bëgg. Moo tax Ibnu Ataillah mu ne boo ñaanee ñaan ñaan, bul wax mukk ne toqi naa te li ma bëggoon amut. Mu ne ndax Yàlla bam la diggee ne dana la nangul it, ca nam bëggee la wax la la diggee, waaye pàcc ni nga bëggee, ci waxtu wamu namm, pàcc waxtu bi nga namm. Nitu Yàlla ki mu ne su ma Yàlla mayee li ma ko ñaan ma sant ko benn yoon, su ma mayut li ma ko ñaan nag ma sant ko fukk yoon. Ndax su ma mayee li ma ko ñaan daf ma fekk ci sama choix, su ma mayut li ma ko ñaan daf ma choisiral, te choix Yàlla nag moo gën sama choix. Moo tax Cheikh Ahmed Seydi Haj Malik ne wa raddini bil qadaa rabbi musabbirani ala balaik ya rahmaanu Yàlla. Yàlla Yàlla nag ma may ma mën a gërëm sa dogal, mën a gërëm sa Dogal mooy tax lu Yàlla def rek nga gërëm ko, waaye loo gis rek gis ci loxob Yàlla ba dootoo amati problème ci kenn, dootoo amati problème ci lenn. Dégg naa Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne inna lana nadratan, mu ne ñun am nañ ab xool bu ñuy xool doomu aadama boo xam ne mënta ànd ak di ko sànji, mënta ànd ak di ko bañ. Maanaam buñ xoolee doomu aadama gisatuñ doomu aadama, buñ xoolee mbindeef gisuñ mbindeef, waaye loxo ba ko bind muy loxo Yàlla ba la ñuy gis. Yooyu lañu suñu mag ñi jàngal, loolu lañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam jàngal. Yonentu sax wax na ne képp ko ku ñaan benn Yàlla jox la la nga bëgg, mbaa mu jañal la ci lor lu toll noonu, wala mu yéexel la ko ba àllaxira. Te bu la Yàlla joxee li nga bëggoon bu yowmal qiyaamate, di nga ngéeju ne aka neexoon sama ñaan yépp mu téel ma ko. Moo tax kon ñaan moom fu jullit bi toll daf caa war a góorgóorlu. Bu koy def bu mu jiital soxlaam, na njëkk a fas ne ndigalu Yàlla la, kon ñaan jaamu Yàlla la. Su dee ñaan jaamu Yàlla la, su la Yàlla joxee, am na koo xam ne Yàlla daf koy yéex a jox ngir lan? Yaa rabbi gi muy wax dafa neex Yàlla, moo tax Yàlla bëgg mu naan yaa rabbi. Te neex gi nga neex Yàlla ci sa yaa rabbi moo ëpp 100,000 yoon Yàlla jox la. Am na koo xam ne sax Yàlla dana ko jox, mu foog ne dañ koo nangul, fekk Yàlla daf ko jéppi, bëggul yaa rabbeem, mu ne noppi loo leen ko, jox leen ko lim bëgg. Gannaaw mbir yi nag ñun goreeluñ ko, xamuñ ko, xamuñ leen ni mu demee, nañ déglu Yàlla te topp ko ca. Waaye nag danañ dikk ak yéen incha allahu ci waxtaan yi di ñëw, yan barab ñooy barab yi nga xam ne barab yi tax ñaan gaaw a nangu la, yan jamono ñooy jamono yi nga xam ne day tax ñaan gaaw a nangu, waaye yan condition ñooy condition yi nga xam ne ñooy dajee ci jaam bi ngir ñaan gën a gaaw a nangu. Loolu dana ñëw ci suñu jàngatu bés yi di ñëw, bu ñu Yàlla mayee dund. Yàlla nañu Yàlla may dund, may ñu tawfiqu jaamu ko, may ñu it luñ def ci suñuy poche, ni ko Ustaz Alioune Sall xafidahullahu di waxee. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu delloo micro bi suñu modérateur Haj Modou Kane.